Nga am problème mu dëgër wala lan la, nu mu demee noonu? Léegi yaa ngi si lan, si saw bi, ah, saw bi nañ ko wax.
Non, saw bi moom, li tax ma wax saw mooy lekk bi moo baaxatut. Bu njëkk.
Kon soxna yi li ñuy toggal baaxul, loolu nga bëgg wax?
Non, pas soxna yi. Ci dundin bi la, jamono ji, jamono dafa changé. Ba pare da nga dafa jamono jee doy waar daal.
Góor nu mu daan sawee?
Góor bu daan saw bu njëkk, saw wa danaan xër mbëpp. Ndax jamono dafa changé kat, ndax góoru léegi moom bu dee saw danaan ci ciw ci ciw caaw caaw. Mais man plateau, képp ku may defal émission da ngay ambiance.
Waaw, ok.
Nga jug taxaw fii sax ñu baara mbay.
Ñooñ nañ jóg.
Ñu dem. Muy sama ndey, góor bu daan saw, saw wa day dëgër. Mu naan ndax jamono dafa changé kat, ndax góoru léegi moom bu dee saw danaan ci ciw ci ciw caaw ci ciw ci ciw caaw ci ciw.
Léegi morceau bi, da nga ni saw sànq. Gars yi, il faut amul sujet tabou quoi, dañu bëgg mu leer quoi.
Tuur ndox.
Ah, mais saw nga wax, ah? Non, saw nga wax. Tegaatal.
Non, tuur ndox la.
Ah, tuur ndox nga. Parce que dafa am ñaari tuur ndox, ah. Aussi.
Xam nga affaire.
Am ñaari façon tuur ndox.
C'est que li may wax gars yi chaque jour.
Léegi da nga bëgg wax gars yi dëgëratuñu quoi.
Non, gars yi dëgëratuñu. Am na ñu dëgër nag, ñu daan dëgër ñu ngi dëgër ba tey. Mais am na ñoo xam ne dañ naan ci ciw caaw caaw.